Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci yonenteem ba seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak bokk jullit yépp, gannaaw bu nu fàttalee sunu bopp, di yan bu dis gann boo xam ne Yàlla daf nu ko yan ci wara wëlbati, jubbanti, yar njaboot gi. Ndax ci fan yi ñu génn ko si néew, bari na ay xew bu ca nekk loxo dem na ca gémmiñ te ab tib yóbbuwu ko ca. La ko ca yóbbu mooy gis lu kenn musta gis, dégg ko te mu jóge ci biir réew mi nga xam ne ñépp. Loolu nag su amee ba noppi, la cay weesu weesu na ca, waaye teewul li ci kanam li feeg yoon waa ngi am waaxu si leen du jeex. Yan bi nu sunu boroom yan ci war a teqantal njaboot gi, jubbanti leen coow ci aw yoon, nañ xam ne buñ ko yëgee buñ ko yëgut ci la seenu defaru nekk fii ci àdduna ak àllaxira, te layoo day ñëw bis. Moo tax fexe ba kenn ku nekk maas gam dajeel mu dugal ca loxoom, loxoom na ca wét, maas ga jub xocc, waru gar la woo xam ne du wàcc ñenn ñam taseel jamono. Suñu ko defut nag, àq ji ñuy toppantale te ñépp lañ koy topp, ñi ko war a def suñ ko wërta def, ñi ko mën a wax nañ leen ko wax bañ xam ne mi ngi xew. Ndax ca gannaaw xew-xew bu rëy bu fi xewoon, xew na ba mu mat 6 weer, bàyyi kam xewe woon ca moom door koo yëg, te moo ne ñi ngi bokk nekk ci dëkk bi. Kon bokk ñi war a yëg léegi am nañ wàll. Moo tax daa am lu war par kenn am li war ñépp nag, te bu ko ñépp bàyyee bañ koo def bàkkaar war ñépp, moo gën a foor fuuf lii war par kenn tam di ko xantiwoo di làqutu di ko def te kenn du ko yëg. Moo tax bu ñu waxee ak njaboot, waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne ka ca jiitu mooy doom. Doom nag waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne bu xasee ba juddu daanaka yar ko weesu na. Bu xasee ba juddu moom yar ko weesu na. Waaye ana fu ñu tàmbalee yar ba? Dañu koy tànnal ñi koy jur ñoom doon. Foofu la ñuy jëkk tàmbalee, ndax mag ñi kat daa mel ne juumuñu woon ci di xool fi seen doom ju jigéen di dugg wala fi seen doom ju góor di dugg. Mooy sabab sax ñu leen di xàmmee néeg néegaan yi ñuy dégg naan néegum nangam, néegum nangam, néegum nangam, kenn ku ci nekk am na gaaf. Gaaf nag waxuma ga nga xam ne kenn soxlawu ko, waaye gaaf gu baax mooy dañ naan diw ñoom ay sëykat lañu, diw muñkat lañu, diw ñoom Yàlla def na ku dugg ci ñoom man Yàlla mën naa def sa wërsëg dolli ko. Na muy dolli ko moom day indaale ay yëfam, ndax borom barke lay doon. Waaye am na ci ñu xeet woowu it ku ca wuti sañ mën ngaa yaakaar ak njaboot, ndax yàgg nañ koo ràññee ci ñoom. Waaye am na xeet ñu néew lañ, ndax ñàkk a njaboot daf leen a yomb. Bokk yi nag su fekkee tànn googu tegituñ ko fañ ko daan teg, lu ne mën naa xew. Da ngay dégg ñu ne kuñ la may, ñu ne doomi diw, doomi diw moom, diw moom du am, diw moom du am, diw du jaboot. Xanaa dangaa war bu ñu la kuñ la may nga ne gerte lañ ma may wala rakkal, moom muy jur diw, rakkal wala gerte. Rakkal mooy diw doomi rakkal la. Rakkal ci boppam di gerte gu àndandoo gu bari ñu nal ko diw génn ca. Waaye diw moom ku ko takk doo jaboot, mën ngaa niin nag. Moo tax ku dem ci téereb Sëñ Muusaa Ka boobu mu tuddee wasiyatu niswaan, lii xew lépp ma nga ca. Te Sëñ Muusaa Ka mag la. Sëñ Muusaa Ka mi gën a àdduna laata sëñ mag bi dem ci géej gi. Jamono yooyu Ci seenu tànn Yàlla mën a def barke ci seenu làmmiñ sax, waxuma laa seen xalima gu ñu bind te mbind dafi des lu yàgg. Waaye soo ko jàngee da nga ca gis tolof tolof yi yépp mun a ca wét. Waaye téere boobu it li ñu waxoon keroog jaaribatul buro wa dafiatul xuroo daf cay am, mooy léeg-léeg nga di ko jàng soo dee góor muy wax ak yow ci foo jaar foo xam ne waru fa woon a jaar, wala jigéen di ko jàng mu mel ne moom lay waxal. Moo tax dañ koy teg ndànk, duñ ko bëgg sax dégg. Waaye moom téere bu yaatu la, bu tasaaroo la, lu mat a dem yëri la. Moo tax nit ki dañu koy tànnal ñi koy jur ba noppi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kenn ku ne ci yéen ab sàmm la. Sàmm nag kenn du xëy xëy rek xamut luy nag, xamut luy xëy ñu di ko sàmmloo. Dañ koo war a xamal xar li muy bañ ak li muy bëgg, bëy li muy bañ ak li muy bëgg, ak nag, ba ci mboolem yi ab sàmm di jiital di ko sàmm. Su ko defee suñ ko ko joxee xel man caa dal, ndax loolu lu wér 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 la, li mu wax lépp wér. Ne ab sàmm saa bu jur gi jofee ba dugg dëkk bi, jur gu ci nekk kër gam jóge woon lay wutali. Jur gu ñëwuti sañ nañ ko laaj ana jur sàngam. Moo tax may yu bari yi ngay dégg wolof itam àtte woon na ko. Da ngay dégg ñuy maye lu nekk, maye nii, maye sañ-sañ daal. Wolof nee na sàmm bi moom ki koy sàmmloo jël la ne ratt gi muy ratt ci jur gi ca tool yi ca àll ba sañ na ko, may nañ ko ko, may nañ ko it mu mën caa. Waaye jàpp ab gàtt ne fattit rendi wala may keneen mu dem, déedéet, loolu boroom jur gi moo ko sañ. Boroom jur gi nag mooy wax ak noonu: yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi nga xam ne yépp ñépp ñuy wax ngëm mi ngi ci seen deret, ngeen di wéy ak moom fu ngeen jëm jëm fa, bu ñu leen daggee ngëm nàccaale, fexe leen ba bu leen dem sawara. Nañuy fexe ba duñ dem sawara nag mooy teg seen tànk ci siraatal mustaqim, bañ caa maslaa kese doyul. Na ngeen fexe ba ku ngeen yilif ak nu ngeen ko mën a yilife, bu ngeen geesoo gis ko mu ànd ak yéen jëm fa ngeen jëm. Boroom xam-xam yi nag niñ ko tekkee mooy dañ ne ni ngeen la wutal ki leen di jur ba noppi, suñ juddoo ngeen fat woo xam ne duñ jëppi seeni ña leen ko tudde woon. Ndax am na ko ñëw Sidna Omar di ko kalaame ak waajuram bi mu nekkee amirul mu'minin. Sidina Omar ne ko yow de li nga def bariwul lu ma ko gis, gis naa ko, waaye ku kalaame waajuram nag xanaa ma tàmbalee ko ci yow ba xam loo li nga ko kalaamee lu mu. Ndax albayinatu ala al mudda'i, ku kalaame yaay wax loo ko kalaamee. Mu ne daf ma tooñ tooñ gu rëy. Mu ne lum la def? Mu ne wutalu ma waajur on rek la taseel ci mbedd mi, jël ko soxna ma juddu ci foofu tooñ na ma fi. Ñaareel bi it wutalu ma tur bu baax ndax mbéréngaan la ma tudde. Ba ma waree jàngi jàngaluma dara, maanaam xamaluma dara, tàmmaluma dara, tàggatuma ci dara itam. Loolu de moo tax ma indi ko fi ba xam loo ñu ci digal. Mu ne ko dëgg dëgg nag tooñ na la moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne nañu wutal kenn ku nekk na wutal doomam ndey ji bëgg mu jur ko. Su noppee mu xamal ko la mu koy xamal ñuy wax rek. Ba ca jiitu mooy bu tàmbalee jàng lekk wala sax bala mu ca àgg su koy leel moom, su koy leel muy lekk, mu di ko leeral leele ndeyjoor, loxoom ndeyjooram. Bu demee ba mat a lekk, ba mën a lekk, mat a lekk, mën a lekk, mu di ko toqi ci saa boo bëggee lekkati ak lum jamp jamp na nga raxas say yoxo ba mu set wicc. Booy yekk, booy lekkit del lekk yam ci sa kanam kepp.
Te it bul tibb tibbaat te la nga tibboon lijjanti ko wut ba noppi. Soo noppee nga xool fa nga toogoon, yey rëcc di dem ca suuf, nga for ko ba mu set wicc, nga meebu ndànk te bañ na ñallit jóg dem ba fële. Bu amee juróom-ñaari at moom nañu ko tàmbalee tàmmal yi ay waajuram di def te Yàlla teg leen ko, muy jaamu Yàlla rek. Bu amee juróom-ñaari at daal, saa booy julli waaj nga waaw wala déet, nga ne ko demal waaj. Su fekkee xamul luy waaj, saa booy jàpp ne ko kaay xool. Bari na ci kër yi nga xam ne kër yu dindi yu dund dindi lañ, gone yu mën a jàpp te dalaguñ sax far, ndax gis lu bari lu ñuy gis ñu jàpp lu bari. Kon su amee juróom-ñaari at rek, li ñu war a tàmbaleeg moom mooy saa boo jullee nee ko ndax waaj nga déet. Ki may wax nag ràññelewu ma ci doom ji góor ak ju jigéen, amul góor ak jigéen, ndax sëñ bu mag bi laaj na sëñ diw noo def ak njaboot gi, mu ne ko ah ñi ci ay góor day ñi ci bari wàcc nañ, ñenn ñi mokkal nañ. Mu ne ko ñi ci ay jigéen nag, mu ne xew. Mu ne ko moo ne Yàlla day buy fay xamut góor a def wala jigéen a def. Man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba. Man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Moom amul góor, ràññelewul góor ak jigéen. Kon bu amee juróom-ñaari at nañ koy tàmbalee tàmmal jaamu Yàlla. Bu amee 10 at yu mat sëkk, moo xam yaa ko yore wala keneen a ko yore, bu fekkee kooka la ngay dund lay dund moom, gone gu amut gu am 10 at ñu ne ko bu waxul lu leer dañ ko war a caw. Caw nag suñu mbàkk bu so waxoon na, leeraloon na bu ñuy caw donga bu munta ñàkk ana nuñ koy cawee. Bokk yi doom ju baax ju war a wuutu ay waajuram, yonent yi Seydina Ibrahima alayhi salaam mi ngi nii, doon na ñaan Yàlla mu may ko doom joo xam ne ëllëg gi ci biir day bokk ci ñi yanu yan bi ba mu bañ a laal suuf mukk. Rabbi habli min as-saalihin fa basharnaahu bi gulaamin. Waaye Seydina Ibrahima it boo demee ci weneen saar, suratu Ibrahima alayhi salaam, ma nga cay wax fii yonent bi joxoñoon rek di jàngaleem ndax Yàlla moo ko ne woon thumma awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifa. Doon na ñaan Yàlla lam bëgg, waaye di ñaan Yàlla it mu musal ko ci li muy bañ, bu ëllëgee it muy dal li ko tàmbalee ci doomam jëm ci ay sëtam. Wajnubni wa baniya an na'buda al asnaama. Waaye yonent Yàlla bu ñuy wax Zakariya it moom tudd na ay sët far. Rabbi habli min ladunka durriyatan tayyiba. Ay durriya kese kese, ay sët kese kese kese. Ñaankat yi daawuñ ko ñaan, mooy jaboot rek, jaboot njabootu kese kese. Ñaankat yi dëgg lañ daan ñaan mooy kenn ku ñëw ci seeni sët ya leen gën a sori, waxaale wuñ seeni doom, waaye na leen gën, na leen gën, na leen seeni doom gën, waxaale wuñ seeni sët gën ñooña, seeni sët gën ñooña. Li ma doon wax naan doomi diw du dara, diw sax du am doom. Gerte moo daje ak moroomam ak moroomam, ñoom ñépp ñu àndandoo, ñu am ci ñoom yaakaar, tànn leen, jaarale leen fañ leen di jaarale, fu tàng sax fu metti, ñu door a génn diw. Danañu leen xolli, tàggale leen ak seen xott wa, ñu ne dungu ci biti, moo xam leen, tàggale leen ak seen xott wu xonq woowee, dugal leen ci ak gën a dëbb leen bañ nooy ner, nga xay dootoo xàmmee kenn ak buuse bi ak kemb bi ak gàddarma gi. Ñu boo ñu ne déet foofu, ñu defee ne foofu la ñem jàmm am na, ñu dellu taalaat, dellu leen suusal, dellu leen dugalaat ci benn machine boo xam ne yaari weñe leen di séq, ñu di leen bës bañ génne diw. Kon fañ jaar ba diw mën a am fu metti la, loolu ay wolof la. Fañ jaar ba diw mën a am fu metti la. Diw nag su fekkee mënta doon kenn ku kese kese, Jëru ko woon, jaroon nañu bàyyi gerte mel na meloon rek. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku juddoom ku nekk am ngaw sas, ndax suñu borom mi ngi la jox ndab lu set wécc. Lopp loo ndab lu set nag loo ca bëgg mën nga ko caa yàq. Mën na si caa yàq lu ñuy lekk wala lu ñuy naan wala sax seen safaan. Waaye daal lu ci waay def, lu ci waay mën a yàq, na xam ne ëllëg des na ko taaj ndab lam doon yàq. Kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Dellu ca teg ne lii way jur di bàyyil doomam ëllëg mu di ko fàttalikoo, ñu bokk dund, waaye daal ñaak na ko ca lam yor, la ca am njariñ mooy ab yar kese. Ma naxala walidun waladahu afdala min adabin xasan. Su ko defee kon faw ñu delluwaat gannaaw xool ñi ñuy jural suñuy doom. Buñ leen juree ba noppi, buñ dee taqoo ak ñoom ak buñ du taqoo ak ñoom yépp, ñu fexe ba ñañuy teg ci seeni loxo doon sax ñu nu gën far. Ndax sëñ bu mag bi moo waxoon maam Cerno, dénkoon ko ay yëf yëfaan, bokk na ca seetal ku la jikkoom doy nga yarloo ko. Ndax am na ci sa biir kër nu sa kër di doxee noo xam ne sa doom yaroo fa dana jafe. Boo seetloo dañ daan joxe gone guy soog a wàcc, bis ba mu wàccee lañ koy boole ak mbootoom jan yi. May laaj nag ba xam saa kër saa bàjjan daa amatul léegi wala déet, ndax bu dee xale yu góor yi moom daaree tërbiye daa mel ne daal bu fekkee mi ngi amit xam naa mënees na ko wañ ci ay waaraam. Ndax nii gone yu jigéen yi lu leen neex def, gone yu góor yi leen raw, ndax ñoo gone yu góor yi ñoo koy andi def. Waaye ba fi saa bàjjan di nekk bañ naan diw daa tàmbalee sëqalu, xale bu jigéen bu tàmbalee sëqalu bari nañu ko xamoon. Mooy gone daawul ne cëpp rek am yetti at aw xew ñëw ñu létt ko mu mel ni ndeyam. Déedéet, dañ ko daan wat, dañ ko daan wat ba muy bëgg a ñu soog a bàyyi wat ga. Lañ ci jublu woon mooy dañ ko doon bañ a gëmloo rek ne ko jigéen nga, di ko week woo ci seen pekk mooy ca wana wax. Ñi nga xam ne gone yi bëreewuñ noonu ñu di leen teg ci seen penk, penk mooy seen pooj. Su timis jotee ba ñu reer ba noppi ñu di leen wax ca mag ña. Lii ñuy wax naan damay wax diw lu baax jariñu toon lii muy jariñ léegi, léegi sax amatul njariñ. Bu jëkkoon bu ñuy wax diw kii mooy sa maam wala kee mooy maamam, dañoo bañoon bu xare ñëwee mu daw, dañoo bëggoon mu am jom, ndax bëggut a yées ay maamam, bëggut a yées ay maamam ci ay taxawaay, da bëgg a def lu ëpp lañu daan def. Waaye léegi nag suñu demee ba dama lay wax lu baax diw wala ju diw ju su ñëpp xam ko, loolu amatul benn njariñ, loolu jërul joxe alal. Moo tax dañu daan léebal seeni gone di ko jaare léeg-léeg ci bukkeeg lëg, ñuy am ay xel. Ci kee ko ëpp doole waaye kee da ko ëpp xel. Saa su nekk bu ñu dajee rek boroom xel mu génn ca. Xel nag boo ko déggee mooy ku yar rek, du def mukk lu muy rëccu. Waaye léegi bu timis jotee ana lay xew, wëri fu waaye fi am, waaye fi wii fi fu mu am. Bu jëkkoon ku gis ku dox ci mbedd mi moom kenn di wax, da ngay def ne dañ naan kii waxut ak kenn, ñii di ko gëm ñii duñ ko gëm, waaye ku ne mën nga ko gëm léegi. Ndax def ay kas ki sa nopp di wax joxar bi dara wutale ko ndof bu njëkk ga rek, ndax waxut ak mën naa bañ a wax ak nit sax. Su ko defee nag loolu bi ñu fexee ba mu dañ, nga xam ne gone léegi WhatsApp moo koy wettili wala Facebook moo koy wettili, lu ne mën naa am. Bu dee gone gu góor it bu jàngut àllarba ci ngoon, alxames ak ajjuma, daanañ leen sant ay liggéey yoo xam ne duñ tala dem fenn. Xanaa diir bu gàtt mag ñi nanguwuñu woon gone ko toog deful dara. Am na kilifa ko fii ci dëkk bi, yarkat la woon, saa bu masaa laaj ñu looy def nga ne nekkuma ci dara, faaw mu def loola dara. Soo mënul dara lu may tari 20 isi, mu ne demal tari fa 20 isi te wax ca kaw ma dégg. Waaye léegi gone gu góor yi groupe bu ko neex dugg, Kuréel bu ko neex bokk. Am na ñu dem ba ne seeni waajur da ngeen di caaxaan, li nga nekkoon ay taxawaalu la, kay ànd ak man ñu dem ci nàngam. Am nañu ko dégg seen doom ba tey ci jamono yii ñu nekk nii rek. Kon bokk benn faw ñu wàññi ko waat xool ba xam gerte lay doon wala diw lay doon. Ku bëgg a xam nag nu mu war a def ak doomam dëgg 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 dëgg, su fekkee jàng na alxuraan na dem jàng rek saar wu ñuy wax suuratu Luqmaan. Su fekkee xam na la muy wax baax na, su xamul la muy wax mu dem ci warom ne leen suuratu Luqmaan bi may dégg am na luñ ca wax. Su boobaa dana xam yan bi nekk ci am doom, doom it dana xam yan bi nekk ci am waajur wala taxawu ci ab yar bu rafet. Bokk yi layoo mi ngi ñëw ëllëg gi si biir. Am nañu am ay doom te la leen ko teg mooy tànn luñ leen ay waajur. Qul il xaqu min rabbikum fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Am nañu nit xamuñ ba xam kañu leen joxoon soxna ñu tàggoog moom ci lu gaaw, xamuñ yóbbaale leen, xamuñ ba mu dugg ci yeneen loxo. Loolu nag tegg tànk jot na. Bokk yi bu ñu demee ba nekk ci lislaam 1400 at yu teg luy bëgg a mat 50 at, jullit yi war nañu taxaw di xool, rawatina nag mbay ci say tànk. Am na ñaan ci sa bëti woom, waaye ay tànk la ab gopp di tàmbalee, muy dëpp néeg wala muy làndango. Su ko defee ñu xool ñun ñan lañ bëgg ñu wutuñu ëllëg. Loolu jigéen ñi war nañ koo xool, rawatina góor yi nga xam ne nag jigéen ci seen yoxo lay nekk. Ndax bokk yi film yi dox ci réseaux sociaux yi te télé yi mën koo xëy ne xànjang benn bis, woroom xam-xam yi ko xam nee nañ lu mu néew néew bu ci xasee ba dugg dana kooka mën naa faatu ay ati at nekk ci kaw suuf ba ay yaxam funux te du far. Kon bokk liñ ciy dugal ak di ko def lu mat a xool la balaa ñuy xalaat sax suñu diggante ak suñu boroom mi nga xam ne moom lu mu yàgg-yàgg moom duñ ko mës a rëcc. Yawma yafirru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi. Daanaka misaal mi mi ngi nii. Nit nuyu na baayam, mu ne ko yow la kan? Mu ne ko mën a diw. Mu ne ko moom kan? Jigéen mu soog a xam ne mooy doomam. Kooku tey bu ñëwoon ne jàpp nañ ko, lan moo koy wax ne diw sa doom ma nga fa ba mu tax koo jóg? Kon yawma yafirul mar'u min axi ba ay ba àgg. Bu fekkee nag doom nit dana ko jur te du ko xam, mu naan kee mooy sama baay, war a layoog moom mu di ko daw. Loolu nag fii lañ koy régler bala ñoo dem fële. Yal na Yàlla wàññi ñi nga xam ne dañoo faraw. Faraw ci gëléem lañ koy jëfandikoo wala ak jur, mooy jékki-jékki jékki-jékki gën daw, mën naa bañ a génn kër gi, mën naa bañ a génn dëkk bi, waaye su bokkutut ak baayam wala maamam bëgg-bëgg ak pas-pas daa faraw. Yal na leen Yàlla wàññi. Bokk yi, mbubb mi ma sol ni ñu koy wax Getzner. Boo demee dëkk bi ñuy wax Salzbourg, xam nga lu ñu koy doyee? Dañ koy lal ci taabal yi restaurant yi, ak di ko def ay rideau, ak di ko def ay darab ak ngegenaay. Waaye ñoom bu yàggutoo lañ soog a xam ne nit ñi dañ koy sol. Kon amul benn xayma, du dara. Te moo ne léeg-léeg nga jënd ci mbubb moo xam ne nii boo fayee la nga koy ñawloo ak dàll yam war a àndal, da nga jënd tonop ceeb ak habillage portable ba muy àndal ak mbaxana ma muy àndal, mu wengal ko ak skolam askol, dana jënd tonop ceeb, dana ëpp 40 junni. Bu fekkee daf caa am wëlis, nangami toni ceeb a ngi nelaw ci gaalam. Te moo ne ak am ñu ko soxla, ñoo xam ne bu leen ko joxoon duñ ko sol, dañ koy dem jaay jënd ko luñ lekk. Loolu Moo ne am na gone yu taxaw temm ci dama bëgg a jàngi, bunt bu nañu fëgg ko, mbubb yooyee boo ca suñu woon yaari mbubb jox ko gone du ko sol, da koy ëpp, waaye day dem jaay ko, paase ko dem, bu mënee dem sori mu dem fu jege, boole ko tàmbalee tumuranke nag ndax génn na fi mu dëkkoon, waaye bàyyiwuñu leen xel, waxaale wuñ nag yor ay kayiti xaalis mel ne kuy séddale ab jukki. Te bokk yi bari nañuy séddale xaalis di sànni ay kayit muy dem ñuy for, te boo jukki woon ab jukki jox ko du ko mën a jàng. Te moo ne ci barkeb jukki la ko amee, barke jukkib alxuraan ci la amee kayit yi muy séddale. Waññi ko jot na, yan bi ñépp ko yanoo, waaye am na ñu ci raw. Bokk ñu ñëw boo ne dem leen ñu dem, nelaw waratoo koo tal, rawatina lii xew ci jamono ji. Te ëllëg si biir kenn ku nekk ak jamono nag des ko koy laaj, kenn ku nekk dañ koy laaj jamono la ca doon xew. Xawma ko moom doon aw lay fa suñu boroom. Li nit ñi xam fi mu toll nii ni mu baree te ruqe, xawma ko woon du ma doon lay suñu boroom. Yàlla na nu Yàlla dégg defal dégg ak topp te wàññi nu te musal nu seytaane ki bakkan. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.